Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci bis yi ak daje yi ñu fi daje ngir fàttaliku kenn ci niti Yàlla yi, ngir sàkkoo ko ngërëmul Yàlla, muy Soxna Jaara mi nga xam ne mooy wayjuru sëriñ bi ko ñëpp xamee. Muy jëmm joo xam ne ci lu gàtt bu ñu fi teewee rek fàttaliku jikkoom ak ay meloom, kenn ku ne mën naa am loo yóbbuloo loo xam ne boo delloo dana la mën a jariñ ci sa diine ak ci sa àdduna. Am na ku tënk ci moom ay jikkoy Soxna Jaara ci way yu gàtt, mu ne: sabrun xayaaun wa axlaaqun muhadabatun taybul kalaami wa ma bil qawli mikthaara sumtun sukutun wa quraanun turattiluhu waqta sixaari ida ma laylu idbaara talaazumul bayti xawfullahi baari'iha bi taatin wa ibadatin wa adkaara allaylu qaa'imatun wal yawmu saa'imatun turaqibu rabba ijlaalan wa afkaara tu'ti wa tut'imu miskiinan wa saa'ilatan tuwassilu ruxma ixfaaan wa idhaara. Mu ne Soxna Jaara ku mën a muñ, ku bari kersa, ku am jikko yu baax, ku néewoone wax ci lu amul njariñ, ku mën a jàng alquran waxtu njël. Soxna Jaara ku gàttoonub tànk, ku ragal Yàlla te di ko jaamu, koo xam ne ay guddim yépp da ko daa taxaw, ay bëccëgam mu di ko woor, di bàyyi xel boroomam fu mu toll, ku mën a joxe. Soxna Jaara ku mën a joxe aw ñam ci way néew doole ak ku koy laaj. Mu ne waaye Soxna Jaara ku mën a jokk mbokk ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Mu ne tilka safiyatu ardallaha sunatuha dunya uxra bi i'laanin wa as wa israara. Mu ne ku sell ngi noonu, koo xam ne jëfam yu baax yooyu amee na ci ngërëmul Yàlla àdduna ak àllaaxira, amee na ci ngërëmul Yàlla ci biir ak ci biti. Kon defe naa loolu mu wax ci soxna si rek doy na sëkk ab tënk ci mën a roy ay jikkoom. Kon noo ngi toog fii ak yi fas yéene fàttalante ak yéen, laabirante ak yéen ci jataay bii nga xam ne dafa bokk ci jataay bi ñuy amal ngir di ci laabirante ci wàllu diine. At mu jot dañuy tànn ay thème ci wàllu diine, fàttalante ko ak bokk yi. Waxtu wi démb ñi ngi doon waxtaane infaq, nangoo dépenser sa alal ngir Yàlla. Sànq ci ngoon ñi ngi doon waxtaane at tarbiyatu wa taalim, jàng ak yar. Ñu teew fi fi mu ne nii nag ngir waxtaane lu am solo, muy ak bennoo ci yoon wi. Bennoo dafa mel na ci diine ji, lislaam la ko sunu borom santaane, yonent bi santaane ko ci, sëriñ bi santaane ko ci. Waaye wolof day wax ne bàyyi ci say wóom. Kon faaw li la gën a jege ngay jëkk a defar ba noppi, bu ko defee la la gën a sori man caa defaroo. Moo tax ci alquran nga cay fekk ci barab yu bari sunu borom di soññee ci bennoo. Bokk na ci lim wax ne wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhaba riixukum. Bu leen di xëccoo, ndax loolu day indi tàqale ko te kon da ngeen di néew doole. Moo teg ca wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Yéen ñépp na ngeen ngooyandoo ci buumug Yàlla gi te bu leen teqalikoo. Buumug Yàlla gi danañu koy firee alquran ak ñaari xadis yoo xam ne ña nga ca saxiixul Buxaari ak Muslim. Yonent bi wax ne mathalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim mathalul jasadil waaxid ida shtaka minhu udwun tadaa lahu saairul jasad. Mu ne jullit yi ni ñu war a mel mooy Ni jëmmi doomu aadama mel, nga xam ne dafa toggalikoo ci ay cër. Mu ne waaye bépp cër bu ci am gàllankoor di metti, yaram wépp ko yëgandoo. Fi ne bu bëñ doon metti, bët du mën a nelaw. Mu ne jullit ñi noonu lañu war a mel, nga xam ne ñooy bokk lu leen di neex, di bokk lu leen di naqari. Mu teg ci ne laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi. Kenn ci yéen ngëmam du mat lu dul bu la mu bëggal boppam rek lay bëggal mbokkam, di mbokkum jullitam. Ak bayit wu siiwoowu Sëriñ Tuubaa wax ci Tasawudu Shubaan: fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu. Képp kuy génn ci làmmiñam laa ilaha illa allah di tegtale na ab jullit la, na ngeen ko def ne seen bopp. Sëriñ Tuubaa ku daa soññee ci benno la. Benno gu ko benno ñor rek moo tax mu wane woon ne moom ngir yi ci lislaam yépp ay ngiram lañu. Wane ne maliki yu la, xanafi la, xambali la, shafii la. A'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali. Benno gu ko bennoo ñor rek moo tax mu wane woon ne moom sëriñ yi tarixa yi ñépp ay sëriñam lañu. Machaayix yi sayyiduna al jilaani wa chadaliyu maahu tijaani. Kon la lépp di wane rek bennoo nu mu amee solo. Kon thème bi mooy waxtaane ak bennoo ci biir yoon wi, sabab yi ak mawaanix yi tee bennoo am, ak yi nga xam ne mooy waajibaat yi nga xam ne munta ñàkk ñu di ko def ngir bennoo googu mën a sax, benn gën a dëgër, gën a sax. Bu ko defee nag, defar li la gën a jege ba lépp jag, dana la yomb defar la la sori. Kon benno gi nga xam ne lislaam soññee na ci, yonent bi soññee ci, Sëriñ Tuubaa soññee ci, ba fi mu ne nii kii fi nag, kii ko fi nekkal di Cheikh Seydil Muxtaar ayyadahu llahu bi nasri, di ko soññee waxtu wu ne ci suñu diggante ak suñuy bokki jullit, dana gën a yomb ci buñ fexee ba benn ko am suñu diggante ak suñuy bokki taalibe. Thème boobu lañu war a waxtaane, jox ko nag koo xam ne képp ku ko dégg dana rafet njort ci ne ku ci mën a indi lu ñu mën a jariñoo lay doon, muy Sëriñ Ahmadou Mbacké Mourtada, di sëtub Maam Thierno Ibrahim borom Daarul Muxti ci ñaari wàllam yépp, waaye di borom xam-xam, di murit lu ci am solo. Kon du ñu guddal, ndax moom defe naa liñ ci soxla lépp, incha allah, rafet nañ njort ci ne danañu ko génneel. Kon rek ñaan sunu borom mu boole ñu ci alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna ahsana, boole ñi nga xam ne dañuy dégg wax topp ko ca nam gën a rafete, te bañ ñu boole ci ñi nga xam ne bu ñu déggee ak waar dam nañ naan sawaun alayna waadta am lam takum min alwaidin, nga xam ne wax leen ak bàyyi ñooyam. Kon nun ñëpp ñu maase xeerawlu ko, déglu ko, fas yéene jariñu. Kon Sëriñ Ahmadou, bismillah.
Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen jégalu bu baax, di leen ziyaara bu baax it, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne moo ñu dajale fii tey, muy bis bi nga xam ne moom la ñuy jagleel soxna su baax su sell soosee nga xam ne moo meññi Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, muy soxna maam Jaaratullahi Maryama Buso radiyallahu anha wa ardaaha. Noo ngi ñaan lépp liñ fi def ci ay jaamu Yàlla, Yàlla nangu ko te ful ko te sotti ko, def ko ca leeri soxna maam Jaara yooyee. Ginnaaw loolu, du ñu guddal ci nuyoo bi, dañuy ziyaar bu baax sëñ Abo mi nga xam ne moo doon ubbi léegi, ak mbooleem mbokkam yi nga xam ne ñoom la àndal ci taxawal jataay bu am solo bii ci ñu di ko def démb ba léegi. Di leen ci ndokkeel, di leen ci gën a ñaax itam buñ ko sañee, ci xam ne lii rek mooy yoon wi. Nit ñi màggal si ñëw, ngeen am lu ngeen teg ci seen loxo, ginnaaw bi ñu leen berndeelee ca kër ya, ngeen berne leen berneeli ruux, Loolu dara ëpp ko solo ci màggal gi. Ñun ñëpp bu ñu fi jógee tey danañ am luñ delloo, lu ñu ñibbiwaale ci ay xam-xam yoo xam ne xamuñu ko woon, te lii ngeen taxawal moo ko indi. Kon noo ngi leen di ndokkeel ci loolu, di leen ci sant, di ñaan Yàlla gën leen cee dëgëral ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba ba ngeen àggale ko fa ngeen ko bëgg àggale fépp. Di leen nuyoo la itam ak sama mbokk yi nga xam ne ñoom laa àndal rek, muy Cheikh Abdul Qadir mu Cheikh Mouhamadul Moustapha May ak rakkam ak mbokkam yi mu àndal yépp, di ñu ànd jóge Daarul Muxti, di leen nuyu, di leen nuyoo léegi ñoom. Ginnaaw loolu nag, waxtaan wi dañoo wax ne nañ waxtaan ci al waxdatul muridiya, quwwa comme niñ ko bindee, waaye al asbaab wal mawaani wal waajibaat. Mooy murid yi seenug ànd doole la joo xam ni ci fànn yépp lay doon, force la doon boo xam ni ci wàllu ruux doole la ciy doon, ci wàllu diine doole lay doon bu fekkee ne murid yi ànd nañ, ci wàllu économie ak social, yooyu yépp bu murid yi àndee danañ gis doole joo xam ne dana gën a mën a taxaw ci wàllu googu, muy économie ak wàllu yeneen lu mel ne ijtimaaiya. Bu fekkee ne murid yi ànd nañ itam, loolu dana doon dooley siyaasiya, quwwa siyaasiya, force politique boo xam ni ñëpp danañ leen bàyyi xel. Kon àndug murid yi lu war la, te itam lu am solo la ñeel mbooleem koo xam ne yaa ngi askanu ci biir murid yi. Waaye nun fi ñuy gën a jëmale waxtaan wi mooy lii tabax ànd boobu. Loolu foofu la ñuy gën a jëm, incha Allah. Bala noo dugg ci biir waxtaan wi, am na ñetti poñ rek yoo xam ne moom lañ ci bëgg a taxaw. Mooy indi sabab yi nga xam ne mooy tax nu ànd. Ñaareel ba ñu indi yi nga xam ne mooy gàllankoor ànd bi. Ñetteel bi mooy yi nga xam ne dafa war bépp murit ci mu jëfe ko ci ndigali sëriñ bi, nga xam ne bu ko murit yépp jëfan maasee jëfe, dañuy dal di gis ne ànd nan ànd boo xam ne bu mucc ayib lay doon, incha Allah. Mooy ay ndigali Sëriñ Tuubaa yoo xam ni ñu bari bàyyiwuñ ko xel, te buñ ko jëfee dañuy daal di ànd, suñ diggante daal di tax murit yëpp nekk benn. Bala ma dugg nag ci biir poñ yooyu, damay njëkk a wax ne murit yi, Yàlla defal leen tawfeex, ci kuréel yi gën a ànd ci kuréel yi lañ bokk. Boo leen gam-gamlee ak yeneen tariqa wala yeneen kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak bitim réew, da ngay gis ne ci kuréel yi gën a ànd ci lañ bokk. Waaye nag du tee waxtaane waxtaan yu mel nii day gën a dëgëral ànd boobu, day gën a ubbi bunt itam ci luy gën a rataxal suñ diggante. Xam ngeen ne murid yi fi ne nii, bi fi sëriñ bi, bi sëñ bi wootee ak léegi, ma ne bu matee 100 at la ca topp bariwul. Waaye tey gis nañ ay jubluwaay di feeñ ci biir yoon wi. Ay jubluwaay, li ma jublu mooy dangay gis murid yu bari yoo xam ni ci xam-xam ak yëngutub xam-xam ak jàngale ko ak jàng ko ci lañ gën a fés. Ñooñu it boo demee seen biir ay xaaja xaaj lañ. Am na ñu digg doomu, waaye am na ci ñoo xam ni dañoo xaw a jëm ci ak tar. Ci biir murid yi dangay gis xaaj boo xam ni fañ gën a jëm mooy wàllu tudd Yàlla, zikr. Waaye ci biir tudd Yàlla yi nekk ci biir yoon wi, lu ci ne am na ay gaayam ci biir murid yi. Xasiida yi nga xam ne ci biir tudd Yàlla yi ci biir yoon wi la bokk, am nañ mbooloo mu bari ci murid yi yoo xam ne seen yitte jëpp mooy jàng xasida. Ñooñu it mbooloo lañ mu yaatu ci biir yoon wi te bari lool itam ay xeet ca seen biir. Waaye am na ñoo xam ne ci biir ñoo ñi nga xam ne ñoo gën a fës ci wàllu tudd Yàlla, am na ñoo xam ne wàllu wirdul maaxuus lañ gën a jëm ci fonk ko ak jàpp ne ñëpp dañ ko war a jël. Ñooñu it mbooloo lañ moo xam ne xëy na du ma ne bari nañ lool, waaye mbooloo lañ mu takku, rawatina boo demee suñu fii suñu mbokk yi ci Mauritanie, suñu mbokk naari gànnaar yi, ñu ci bari ci ñoom li seen yitte mooy al wirdul maaxuus. Loolu it ba tey ñoom ci seen biir ay xeet lañ, am na ñu digg doomu, waaye am na ci ñoo xam ne àgg nañ ci taral, jàpp ne ku ko jëlut doo murit, masalan doo murit. Kon loolu it lu ñennati murit Fese ci wàllu googu la bokk. Waaye ci biir askar yooyu it am na ñoo xam ne la baatu laa ilaaha illallaah zikkar ko ci lañ gën a fes. Ñooñu it ba tey kuréel bu yaatu lañ ci biir yoon wi, ñooñu it ay xeet lañ ci seen biir. Kon li ma wax nii rek, da ngay gis ne ay xeeti murid yu bari tey, ay jubluwaayu murid yu bari am na. Am na murid yoo xam ni fesuñu ci wàll yi ma wax benn benn, waaye seen yitte mooy seen sëriñ rek lañ teg bët, moom lañ yittewoo, moom lañ jàpp, booluwuñ kook leneen. Loolu it ba tey ab xaaj la ci biir murid yu am boobu jubluwaay. Ñooñu it ay xeet lañ ci seen biir. Am na ñoo xam ni danañ maslaak yeneen sëriñ si ak yeneen kilifa yi ak yeneen kër yi, waaye am na ñoo xam ni booluwuñ ci kenn ku may seen sëriñu bopp rek, kooku rek lañ jàpp. Loolu ba tey mën nañ ne ci seen biir ay xeet la yu wuute. Boo duggee ci biir sëriñ si nga xam ne ñoo jiite murid yi itam, dangay gis ne ñoom it ni xaaji murid yee toll noonu la xaaj sëriñ si xaajaloo itam. Kuréel bu ci ne am nga say sëriñu bopp yu ca bokk, yu ànd ak yow ca loolee. Bu ko defee sëriñ si itam am nañ seeni mbiri bopp yoo xam ni bokkut ak li taalibe yi jànkonte. Loolu ba tey boo ko booleeg li ma wax, li ma jëkk a wax lépp, da ngay gis ne kon jot na ñu def waxtaan yu mel nii, fàttali murid yi ne leen kat kenn ku ne ak loo mën a fese wàll goo mën a féete, xamal ne àndu murid yi day farata. Li ngeen wuute ci seen diggante, man ngeen cee maslaa, kenn ku ne wane ci yaatu dënn, waaye ànd bi moom booloo nekk benn, loolu day farata joo xam ni kenn sëñu cee dellu ginnaaw, kenn sëñu koo bàyyi, kenn sëñu koo teg. Ci loolu la ñuy duggee wax sabab yi nga xam ne moo war a tax murid yi doon benn. Ba ci jëkk, murid yi, bu ñuy wax murid, da ngay wax jullit njëkk. Bala ngaa doon murid, da ngay njëkk a doon jullit, di def yi jullit yi def yépp, di seere baate seere yi, di julli, di woor, def yépp, ba noppi nag doog a jébbalu si. Te xam ngeen ne jullit yépp seen delluwaay bi gën a kawe mooy alquran. Te alquran mën nañ ne Sayyidina Muhammad moo doon leeral alquran ji, loolu la ñuy tudde sunna. Alquran mooy waxe Yàlla ji, waaye li ko leeral nag, di ko gën a faram-fàcce, loolu moom la ñuy tudde xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu lépp nag bu àndee mooy diine lislaam. Diine lislaam nag, ku ne xam na ne dafa woote jëme ci ànd ak bennoo. Dafa xër ci bis bi, bëgg na waa koñ bépp daje ci jàkka ji julli julli juróom. Yemut ci loolu, day bëgg ayu bis gi waa koñ yi nga xam ne ñoo dend yépp, muy dëkk bi daanaka, daje ci jumaa ji julli fa ajjuma. Waaye bëgg na itam at mi benn yoon jullit ñépp daje ko ci benn place, muy fa la ñuy wax Makka, al Makkal Mukarrama. Kon diina jooju diina ju woote la ci ànd ak bennoo ak doon benn. Waaye itam ci biir alquran dañuy gis Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala day digle lu bari ànd ak doon benn. Wax na ni: "Wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu." Mooy na ngeen ngoy ci buumu Yàlla gi, te mooy lislaam ci gàttal, te bu leen teqalikoo mukk. Loolu ndigalu sunu Borom la tabaaraka wa taala. Gis nañ feneen mu wax ne: "Wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhaba riixukum." Bu leen di xëccoo, sëñ bi wax na ko léegi, bu ngeen di xëccoo da ngeen di ñàkk doole, da ngeen di ñàkk kàttan. Aywa, gis nañ itam feneen mu wax ne: "Wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min ba'di ma jaahum albayinatu wa ulaika lahum adabun azim." Bu leen mel ne ñi nga xam ne dañoo teqalikoo, tasaaroo, kenn ku ne nekk ci wet, ñu wuute ci lépp. Ginnaaw bu leen ak njub dikkalee, bu leen Yàlla leeralee yoon wi, lañ def loolee. Ñooñee Yàlla da leen tëkku, dig leen mbugal mu rëy moo xam ni ëllëg dana ko jëflante ak ñoom. Kon alquran dafa woote jëm ci benn ak ànd ak ànd. Sayyidina Muhammad it gën koo feddali. Gis nañ ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi wax nu ne yawmal qiyam dana am ay nit ñoo xam ne ay mbindeef, ay jaam ñoo xam ni yonente yi sax dañ leen di ñee, suhadaaw yi dañ leen di ñee. Te xam ngeen ne wilaaya ak yéeg jëm ci Yàlla, la ci gën a kawe mooy ak yonent, te yonente yi dañuy ñee gaa ñooñu.
Bi yonente bi waxee xadis bi, saxaaba yépp maase ne ko jallihim lana, mooy tuxbiruna bihim, mooy leeral nu gaañoo ñum doon, ndax ñu jéem a roy ci seeni jikko, ndax loolu moom ñun ñëpp bëgg nañ ko. Yowmal xiyaam nga dem, yonente yi sax di la ñee ak nit ñu baax ñëpp di la ñee. Yonente bi wax leen ne leen ñoom ay nit la ñu doon ñoo xam ni dañoo ànd te ak bokk boolewu leen, alalit ju ñuy xëccoo wala juñ bëgg a séddoo boolewu leen. Lan moo leen boole? Mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu mooy ak murit. Foofu la nu sëñ bi fàkkaloon. Sëñ Tuubaa li mu woote weesuwul ñu ànd suñ yitte ji di jenn, muy Yàlla subhaanahu wa taala. Cheikh Mouhamadul Bachir ci Minanul Baaqil Xadim wax na ca ni bi sëñ bi nekkee fii ci Touba te buur yi nekkoon Jolof ak Njàmbur booba doon noggutu murit yi, doon leen xoqatal, tooñ leen, génne leen seeni kër, lakk seeni yenni bagaas. Bañ dawee ñëw ci sëñ bi, Cheikh Mouhamadou Bachir wax na ne sëñ bi dafa yebal ci ñoom ku ñuy wax Abdullahi Jaw, mu fekk leen fële ca Daaru Salaam. Waaye li ma ci bëgg a tegtaloo mooy sëñ bi da leen a wax, dafa wax Abdoulaye Jaw ne ko waxal murit yëpp nee leen koo ci xam ne yitte mooy adduna na seeti leneen te bàyyi ma fi te dem. Koo ci xam ne itam yitte mooy àllaaxira kese na dem te bàyyi ma fi seeti leneen. Koo ci xam ne yitte mooy adduna ak àllaaxira itam ñaar yooyu la bëgg a am na dem te bàyyi ma fi. Àllaaxira bu ñu ko waxee mooy àjjana ja, lekk yaag naan yaag ca biir foofu xéwal yi ñu fay wax. Waaye ko ci xam ne yitte mooy Yàlla kese, kooku na toog. Kon murit mooy mbooloo mu ànd moo xam ne dara boolewu leen, du alal moo leen tax ànd, du aw askan, ndax kenn ku ne bokk sa askanu bopp, kenn ku ne ak fa nga bokk, ñii sant Jóob, ñii sant Mbàkke, ñii sant Buso, ñii sant Njaay, ñii sant Faal, ñii sant neneen ak neneen ak neneen, ñu ànd. Ñooñu nag yonent bi dafa wax ne mbooloo mu mel noonu ànd ngir Yàlla te alal boolewu leen ak bokk boolewu leen, ñooñu yonente yi dañ leen di ñee ëllëg ngir jege ga ñuy jege Yàlla. Wax ne ñoom fa wallahi, yonente bi da koo giñ, fa wallahi inna wujuhahum la nuur wa innahum ala nuur laa yaxaafuuna ida xaafa annaas. Seen xar kanam yi dee leer naññ yowmal xiyaam, ñu nekk ci bërëb yoo xam ne lépp leer lay doon, bu nit ñëpp tiitee ñoom duñu tiit mukk. Wax daal di jàng aaya bi wax ne ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna, mooy waliyu yi ñoom dara du tax ñu tiit, Yàlla da leen def ci kaaraange goo xam ne dara du leen tiital. Kon loolu mooy tegtal ne mbooloo moom ay waliyu lañ ñoom ñëpp. Kon loolu xadis bu rëy la boo xam ni war naa tax murid yi xamaat fa leen sëñ ba tënk, ñu dellu fa ngir boole seen bopp, te xam ne loolu mooy tax ëllëg lanu war a am, lanu sun yonente bi wax ci xadis boobu nu mën caa jot. Beneen bi mooy yonente bi dafa wax ci xadis bi imaamu Malik nettali ak imaamu Xaakim, imaamu Ahmad ak ñeneen ak ñeneen, wax ne sunu borom dafa wax ne ñi nga xam ne dañoo bëggante ngir man, di jataayoo ngir man, di joxe seen alal ngir man, di ziyaarante ngir man, ñooñi dama waral ci sama bopp. Yàlla dara warulu waru ko, waaye dafa waral ci boppam ne faw da leen di bëgg, dara du tee mu bëgg leen. Te Yàlla bu la bëggee rek dugg nga ci awliyaaw yi, moom la gaañu baax ñëpp di wër. Yàlla bëgg la. Ñii mu tànn muy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmadou Bamba mii nga xam ne moom la tànn, moom it ni mu leen tànnee mooy da leen a bëggal boppam, tax mu def leen, teg leen fi mu leen teg. Suñu borom nag wax ci xadisu xudsi yu boobu ne ñi nga xam ne dañoo bëggante ngir man, di jataayoo ngir man, di jokkalante ay alal ngir man, di ziyaarante ngir man, ñooñu faw wajabat mahabbati, mooy sama bëgg leen dama ko waral ci sama bopp man suñu borom, man moom suñu borom tabaaraka wa taala. Xadis boobu xadis bu tax murid yëpp war a doonaat benn la, ndax boo gisee murid yi lii ñu wax lépp murid yi dëggal dañ koy def, mooy dañuy bëggante ngir Yàlla, waaye dañuy ànd di daje ci ay bërëb ngir Yàlla, waaye dañuy jokkalante ay alal, mooy kenn ku ne joxe dara, ñu ñëw daje fii def ay xéewal, kenn ku ne xéewlu ci.
Waaye dañuy ziyaarante ngir Yàlla. Ñeent yooyu ku ko boole faw Yàlla dina la bëgg, mooy li ngay bëgg, li nga wut ci Yàlla lépp di nga ko am. Xadis boobu rek waroon naa tax kon murid yi bàyyiwaat xel fi leen sëñ bi fàkkal ngir gën a boole seen bopp. Waaye itam am na beneen xadis boo xam ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, mooy dafa wax ne dinaa leen xibaar tey, xanaa duma leen xibaar lu ëpp daraja koor ak lu ëpp daraja julli ak lu ëpp daraja di joxe sa alal, mooy sarxe. Saxaaba yépp ne ko loolu kay moom lañ bëgg a xam, loolu rek lañ bëgg a xam. Yonte bi wax leen ne leen mooy islaahu daatil bayni, mooy defar diggante yi, fexe ba di ñaw, di rataxal diggante yi, dara ñenn bañ a teqali ko. Loolu ku koy def Yàlla dina la jox daraja ju ëpp daraja yi ñiy woor ak ñi dëkkee julli ak ñi nga xam ne ñoo dëkkee di sarxe, di joxe seen alal ci yoon Yàlla. Xadis boobu it ba tey ci sabab yi war a tax ñu gën a delluwaat fanu sëñ ba tënkoon ci bennoo ak ànd ak yéenante jàmm ak soppante ngir Yàlla, loolu yi ci la bokk. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam àgg na ci wax ni laa yadxulul jannata qaati'u rahim, koo xam day dog diggante yi ak mbokk, te mbokk li ci gën a kawe mooy bokk pas-pas, bokk diine, bokk Yàlla, bokk ngëm-ngëm. Loolu yonente bi nee na ku koy wax lu koy yàq ànd boobu doo dugg aljana mukk ak loo mën a def ci lu baax leneen. Kon loolu mooy li Yàlla wax subhaanahu wa taala ak li yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam, te muy asbaab yoo xam ne war naa mën a tax ñu ànd. Ba ko ñetteel mooy murid yi leen boole dafa bari, mooy ñoo bokk lépp, ñoo bokk même pas-pas bu ñuy bu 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 ni ñuy gëmee aqida, te mooy li Sëñ Tuubaa jàngale ci pas-pas bi nekk ci Mawaahibul Quddus masalan. Ñoo bokk benn delluwaayu fiq, mooy li ñuy jëf lépp ci ay jaamu Yàlla ñoo ko bokk, ni ñuy jullee, ni ñuy woore, lépp ñoo ko bokk. Ci tasawuf muy ni ñuy doxee jëme ci Yàlla, ni ñuy selale seen ruux, loolu ñoo ci bokk même delluwaay muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Ñoo bokk benn sëriñ. Lu sëriñ yi mën a bari itam ñoom ñëpp ñooy maase jàppaat ci benn sëriñ muy Cheikh Ahmadou Bamba, mooy sëriñu tarixa bépp. Kon loolu day wane ne ñoo bokk lépp. Ñaareel ba, Sëriñ Tuubaa ci boppam danoo digal ànd ak doon benn ak bëggante ak jàppante ngir Yàlla. Def na xasiida goo xam ni dafa wax ne da ko tudde abyaatun muxrijatun min ad-dayraat wa jaalibatun ila ahsanil xayraat. Wax ne bayit yi da leen di ñod di génnee leen ci lor, jëmee leen ci ngën ji xéewal, ngën ji aw yiw. Bayit yooyu yépp nag ci ngeen bennoo rek la cee digle. Mooy yi mu wax ne aleykum ya ma'shar al ixwaani, foofu la tàmbalee. Ca la wax ne taxaababu fillahi dil jalaali bila tanaasuin wala idraali. Na ngeen bëggante te Yàlla rek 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 tax. Sa moroomu, sa mbokkum taalibe bul ko bëgg ngir leneen lu may ne Yàlla rek a tax. Bul ko bëgg ngir alal, bu ko bëgg ngir aw askan wu mu bokk, bu ko bëgg ngir wërsëgam, bul ko bëgg ngir darajaam, bul ko bëgg ngir ne ñoo bokk benn sëriñ bu ñu jébbalu. Déedéet, bëgg ko ngir Yàlla kese. Loolu la Sëriñ Tuubaa digle. Taxaababu fillahi dil jalaali bila tanaazuin, mooy bu leen xëccoo itam ci lenn. Foofi boo toppee bay dee ca kanam wax na ne wa afdalul xisaali xubbun fil jalil, jikko ji gën a baax, gën a kawe, féete kaw ci mboolem jikko yi ci des yépp te murit yépp war cee daw jëm, mooy bëgg sa mbokkum taalibe ngir Yàlla. Loolu mooy jikko ji gën a kawe ci jikko yi. Li fekk amagoo ko rek dafa xamal ne sag murit des na, say jikko itam des na. Loolu yi benn la ci lu war a tax nun murit yépp nu maase jëfe ndigalu Sëriñ Tuubaa. Loolu bokk na ci bërëb yu bare bari yoo xam digle na fa. Wax na ci beneen bërëb ne kunu ibadallahi ya ixwaani bila tanazuin wala udwaani. Na ngeen nekk di ay jaami Yàlla te itam bu leen xëccoo ci lenn, na ngeen ànd doon benn. Bu leen xëccoo lenn, bu leen noonoonte, bu leen may lenn lu yàq seen diggante mu dugg seen biir. Wala tabaaxadu wala taxaasadu wa fi lladi yunmil huda taaadadu wala tanaazau fa inna dunya taalibuha laysa yarumu saaya. Mooy dafa wax ne bu leen bañante, bu leen iñaanante, na ngeen nekk ci loo xam ne day yokk, di nàmm, di Sàmm ak njub. Te itam bu leen xëccoo mukk àdduna, ndax àdduna day teqale ay nit, kon bu leen xëccoo mukk àdduna. Muy dem rek, am na dénkaane boo xam ni da ko dénkoon ay mbokkam ci bi mu nekkee ci géej gi. Bind na ñetti leetar, benn leetar ba mu jëmale ko ci borom Daarul Muxti, beneen leetar ba mu jëme ko ci maam Cheikh Anta borom Gaawaan, beneen leetar ba mu jëme ko ci borom Saam muy sëriñ Mamor Jaara. Waaye leetar ba mu yónnee sëriñ Mamor Jaara, ca la waxe nit ki na muy nekke ak ñam yilif. Bu dee ab sëriñ, ñam féete kaw, ña nga xam ne ñoo nekk ci suufam, nan la war a nekke ñoom. Ndax dafa wax ne, da ko wax ne ko: yaa ayyuhal kabiru yaa Muhammadu, kun li sigaarika maan fa tahmadu. Su ngeen bëggee yéen ñépp ngeen maase sant Yàlla, yow mi mag jiite njaboot gi, na nga jàppale mbooleem ñi nekk ci sa suuf, di dox ci lu leen di dajale ak lu leen di bennale ak lu rataxal seen diggante. Teg ci ne ko: ijma sigaaraka wa faariqul xasad, ruumu taxaabuban bi qalbin wa jasad. Na ngay dajale say rakk ak ñi nga féete kaw ak ñi nga xam ne yaa leen yilif, na ngay def lu leen di dajale te fexe ba génne kiñaan ci seeni xol ak ci sa xol yow. Loolu bu ngeen ko defee, da ngeen soppante te seen xol dana ànd, seeni jëmm it dana ànd. Loolu ndigal la loo xam ni mas na ca tànqe nun murid yépp, ànd bi nu war a ànd, kenn ku ne donte sa waa kër dong nga yilif, mooy sa soxna ak sa njaboot, ak koo mën a yilif rek, nga jëflante ak ñoom jëflante bi nga xam ne moom la sëñ bi digle. Sëñ Tuubaa yëmul ci loolu, dadaa jël ci waxtoom di ñaan Yàlla ngir Yàlla boole murid yi def leen benn. Yaa rabbi yaj'alil muridina maa fi xisnika alxasini wa samlaj maa mallik jamiahum nufusahum bila cheyin yadur wal masaa'i yaqbala. Mooy sunu Borom, maa ngi lay ñaan murid yépp na nga leen dugal ci sa kaaraange ga nga xam ne dara mënu koo bët, waaye na nga leen boole itam ñu nekk benn, nekk wenn say, di defandoo, di dindandoo. Waaye itam na nga ca teg seen bakkan yi, na maa ngi ñaan nga may, nga moom loo leen ko, mooy ñu moom seeni bakkan. Loolu mënees na cee dégg ne li feek nun murid yi moomagun suñ bakkan, benn doonaguñ murid dëgg-dëgg, ndax ñaanu Sëñ Tuubaa lam ñaan Yàlla dana ko daal di may fa saase. Wali taqudu suula waxta talabi, loolu la wax. Lu mu ñaan fa saase la ko ko suñ Borom may. Kon boo moomul sa bakkan, da nga am doonagoo murid te mënagoo ànd ak murid yi itam. Képp koo xam ne mi ngi def luy teqale wala luy jaxase wala loo xam ne day tax diggante yi di yàqu, na xam ne kookee war naa seetaat boppam ndax murid la wala du murid. Ndax murid dëgg-dëgg day moom bakkanam, te bu mooy bakkanam day dugg ci biir murid, du def lu yàq diggante yi. Muy dem rek, loolu mënoon naa ci wax lu bare bari, waaye damay indi benn point bu am solo, mooy Sëñ Tuubaa ci boppam nan la dunde bennale. Sëñ Tuubaa bennoo ak luy boole, su doon jëmm, ma ne mi ngi tudd Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni ci ëttam ngay fekk mbooleem classe sociale yépp, da nga leen fekk ci ëttu Cheikh Ahmadou Bamba. Tàmbalee ko ca buur ya ak mbooleem ñi yilifoon, fu ci ne lu ab kuréel ruqe ruqe, kenn jóge na ci ñëw ànd ak Sëñ Tuubaa. Te loolu doxaliinam wu rafet moo taxoon ñépp xemmeem ko ba ñëw ànd ak moom. Ci waa këram ci ngay gis Abdul Xafur Mbaaxaan Jóob, boo ko déggee di nga xam fan la bokk, ci ban classe la bokkoon social. Ci ngay gis Cheikh Omar Diop, ci ngay gis Cheikh Modou Lam, ci ngay gis Cheikh Samba Diarra Mbay, ci ngay gis Sidi Ahmad Wuldu Ismu, ci ngay gis it Cheikh Modou Gallo Saw, ci ngay gis it Cheikh Mahmoud Mbegere, ci ngay gis it Cheikh Ibrahim al Baghdadi, dëkk fële Irak, fi ñuy wax Irak tey muy Iraq. Ñim doon jëflanteel, nga xam ne bu ñuy wax histoire Sëñ Tuubaa, mënoo ko wax te tuddoo ñii may bëgg a wax. Ñooñu it boo koy seetlu, da ngay gis ni mbooleem ku jamono jooju ñi amoon ci ay classe sociale wala boog ci ay kuréel, mbooleem fu waay, fu ay mbooloo nekk, luñ sori sori, am na kum ca jëflanteel.
Mën naa ci tudd ñenn ñoo xam ni mënoo wax histoire Sëñ Tuubaa ba mu jeex te tuddoo leen. Mel ne Cheikh Mouhamad Ibnu Mouhamad al Karim al Fadili, dëkkoon fële ca Mauritanie, di ab sharif ci li ma jàpp. Ak waykat bi ñu daan tuddee Abdullah at Tamaklawi, Alhaji Ibrahima al Baghdadi, waxoon naa ko léegi, moom dafa jébbalu woon sax ci Sëñ Tuubaa. Ak ku mel ne Samba Tukulóor Ka, Cerno Ibrahima Kan at Tukulóor yi, Mouhamad Sall, Cheikh Mouhamad Sall, Alqaadi Ma Jaxate Kala, Alhaaji Dramé, Sidi Xuya, Alhaaji Malick Si, Alhaaji Mouhamad Kamara. Ñii ma tudd nii bokkuñu ay tarixa, bokkuñu ay dëkk, bokkuñu ay gox, bokkuñu ay kuréel yu ñu nekk. Te kenn ku ci ne sëñ bi am na am lante naak ñoom, jëflante naak ñoom jëflante bu rafet, ba bu ñuy wax histoire sëñ bi dañ leen tuddaale. Loolu day wane ne kon Sëñ Tuubaa doxam bépp moo doon luy bennale nit ñi, amutoon frontière ci benn kuréel wala ci yenn nit. Ñëpp la doon jëflanteel, ñëpp la jàppoon itam, ñëpp la bëggoon itam ngir Yàlla. Sëñ Tuubaa dinaa koy wax lu bari, mooy ki gën a yéemu ci li Yàlla bind, ndax dafa mel ne xol buy mer amu ko. Tubaab yi liñ ko def lépp teewul mu jéggal leen. Danaa weesu loolu, danaa wax ne fa kullu man satamani aw laama fa hab lahu tawbata wastislaama. Danaa ñaan Yàlla ñi nga xam ne dañ koy wax lu ñaaw moom sëriñ bi, Yàlla na Yàlla defal xol seen xol, Yàlla na ci sa Yàlla tàbbal ñu rëccu loolee balañ caa am seen diggante jafe-jafe seen diggante seen borom. Tawbata wastislaama. Ci biir mbindam mi da ngay gis ne digal na murid yi ba tàyyi, masalan falaa tuaadu man raaytum faahu. Sëñ wax na ko léegi, bu leen noonu nit koo xam ni làmmañam dana cay génne baatub laa ilaha illallah. Fu ngeen ko dégg ku koy wax, na ngeen ko bëgg ngir Yàlla. Wal wax ne ci biir téere boobu muy Jawhar Nafis, wax ne ki gëm Yàlla di wax laa ilaha illallah, na nga ko bëgg ngir Yàlla, donte dalaa tooñ ak lu mu la mën a def ci lu ñaawi, teewut yow na nga ko bëgg, yow murid bi. Loolu laa la digal. Wal tuxbibil mumina lil imaani wal tubxidil kaafira lil kufraani walaw ata ilayka bil jinaaya daaka wa daa bil maali dil kifaaya. Yemut ci loolu, li bunt yi mën a teqale nit ñëpp dafa def ay digle yoo xam ni boo dee murid buy jëfe ndigal Sëñ Tuubaa, faw nga jëfe ko. Amoo ak tànn. Sëñ bee la digal ne la mbooleem tarixa yi nga dégg ñuy ay tarixa, jàppal ne ñëpp ñu baax lañ te ci Yàlla lañ jëme nit ñi. Fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arshi xaytuma jala bil istiqaamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim ahad. Bul ci reetaan kenn, bul diingat kenn itam. Yemut ci loolu, li nga xam ne bokk na ci teqale nit ñi mooy ay ngir. Kii malikiya la, kii shafii la, kii xambali la. Sëñ Tuubaa wax la ne moom a'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali. Man ñoom ñëpp samay sëriñ lañ. Imaamu Shafii, imaamu Ahmad, imaamu Malik, imaamu Xanafi, Abu Xanifa. Kon nag yow sëñoo diingat sëriñu Sëñ Tuubaa, koo xam Sëñ Tuubaa jàppe na ko sëriñ masalan, te ñëpp nee na sama sëriñ lañ. Bu dee tarixa itam, ñi ci gën a siiw nee ñëpp samay sëriñ lañ. Masaayixi Sayyiduna al Jilaani wa Saadali yu maahu Tijaani. Sëñoo diingat yow murit bi koo xam ne sëñ bi jàppe na ko sëriñam. Ñi nga xam ne amuñuy tarixa sax, bokkuñ ci benn tarixa, amuñu sax ngir. Am na ñoo xam ne amuñu ngir, amuñu tarixa. Ñooñu sax sëñ bi bind na loo xam ne wutal na leen lay ba yow murit bi doo ci mën a jaar noonu ak ñoom wala nga bàyyi leen. Wax na in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bi ma bihi nassa xiyaaru salafi. Murit bi dafa war a jàpp ne kon ñee xëy na ci waxi Sëñ Tuubaa ji lañ jàpp, ginnaaw ci lañ jàpp nañ am na bunt boo xam ni wala am na miir boo xam ne moo dox sama digganteeg wax leen dara wala diingat leen. Kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu anhu. Ci biir tarixaam lañ gis muy tarixa boo xam ne Sëñ Tuubaa moo bind, mi ngi ci majmuwa bii nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad moo ko móol, wax ne wa amma ahzaabul aqtaabi wa daawaatu saalihiin fa adintu lakum jamian fi l amali bi kulli ma tayassara lakum minha xaytu wajadtumuhu. Wirdi gaa yu baax yi ak dog yi ñu amoon ci yu baax, ahzaab yi yooyu, fu ngeen leen fekk yéen murid yi, digal naa leen ngeen jëfandikoo ko bu leen neexee. Ci biir murid ngay gis Sëñ Tuubaa am na Sëñ Baara Ñang, ñëpp xam nañ ko, mooy waajuru Sëriñ Sadex Ñang rahmatullahi alayhi radiyallahu anhum wa ardaahum.
Sëñ Baara Ñang bi mu jébbaloo ci sëñ bi, sëñ Tuubaa wirdu Tiijaan la ko jox mu di ko jëfandikoo. Ku mel ni sëñ Aliou Seck wanaar ba waa këram ba léegi dañuy joxe silsila wirdu Tiijaan boo xam ne sëñ Tuubaa lañ ko jëlee. Bu dee wirdu Saadali ak Xaadir, loolu moom nun suñ Daarul Muxti gee boo fa demee da ngay gis doomi borom Daarul Muxti yoo xam ne borom Daaru moo leen jox wirdu Saadali te sëñ Tuubaa koo ko jox. Am koo xam ni borom Daaru moo ko jox wirdu Xaadir te sëñ Tuubaa koo ko jox. Am koo xam ni wirdu Naasir yi lay jëfandikoo te sëñ Tuubaa koo ko jox. Awraad yëpp dangay gis murit boo xam du jëfandikoo wirdu Tijaan, du jëfandikoo wirdu murit, du jëfandikoo leen lan la jëfandikoo Tijaan. Loolu yaakaar naa ne amul ci beneen tariqa, yaakaar naa ci li ma xam. Loolu mooy tariqa jaamia. Loolu la Sëñ Tuubaa wax ne hadi tariqati wa fiha almau taraiq alqawmi alladina jamau. Mooy tariqa jaamia la boo xam ne loolu foofu rek nga koy fekk. Yemul ci loolu, murit yi sëñ bi da leen tënk. Wax na ci ab digle bu mu doon digle ci majmuwa bii nga xam ne Cheikh Abdou Lahad moo ko móol, wax ne wal yaslamil muslimuuna wal muslimaatu min ada alsinatikum kama salimu wa salimna min ada aydikum. Wax ne jullit ñépp maa ngi leen di digal yéen murit yi, niñ muccee ci seen loxo ba benn murit du lor ab jullit ci loxoom, nañ ni muccee ci seeni làmmiñ, bu kenn wax lu ñaaw ab jullit. Am na feneen foo xam daa wax ne an yatruku maa yaksiru xaatira ahlil ardi, loo xam ni dana indi naqar naqaru xol ci ab kenn ci ñi nekk ci kaw suuf, bu ko benn murit buy woote ne maay kilifaam bu mu ko jëf. Loolu mi ngi ci majmuwa yi, majmuwa bii nii. Kon loolu danaa digle itam, boo demee ci diiwaanu Silkul Jawaahir wax na ca, wax ne maa ngi lay digal yow murit bi nga yërëm mbindeef yépp ba ci ñi mooy Yàlla, luñ mooy mooy Yàlla, bu mu tee yow na nga leen xool bëtu yërmande. Ndax kii mooy Yàlla nekk ci lu bon, xool ko bëtub ñeewante ak yërëm ko moo gën nga di ko ñaan Yàlla ak di ko móoloo ko wax lu bon. Loolu Sëñ Tuubaa digle. Kon jëmmi Sëñ Tuubaa mën nañ ne moo doon jëmm joo xam ni da doon tekki bennoog jullit ñi, bennoo ak doon benn ak luy rataxal ay diggante. Bu doon jëmm ñu ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Loolu kon foofu laa yem ci li nga xam ne mën naa sabab sunu ànd te muy doxiinu Sëñ Tuubaa ak digle Sëñ Tuubaa. La ca topp mooy bu dul woon dara, ànd bi day sunu njariñ nun ñëpp, nun ñëpp noo ci jariñu. Waaye teqali ko lor la ci nun, moo gaaw ci faagagal nu. Murid yi li leen ñëpp wege nawe leen ko mooy doon gi ñu doon genn kàddu. Dafa am xakim bu mag buñ daa wax Muhallab Ibnu Abi Sufra, da doon waaju rëy am xel. Bi mu demee bay waaj a faatu, wax ne ni dafa dajale njabootam gépp, ñu matoon juróomi nit. Mu ne leen na ma kenn ku ne indil ak matt. Ñoom ñëpp ñu indi matt, mu def ko mu diw say. Mu wax leen ne na ko kenn ku ne ci yéen jéem a damm moom kese, ku yëkkati rek du mën a dammandoo matt yëpp. Mu ne leen na kenn ku ne jëlug mattam, kenn ku ne jël ak mattam daa di damm, gis mu yomb lool ci moom. Mu ne leen nag mi ngoog, bu ma fi jógee, su ngeen àndee yéen ñii, kenn du leen mën a jaar sàkk, mooy kenn du mën a agsi ci seen kaw, ndax da ngeen doon kàttan. Waaye nag su ngeen teqali ko, ku jug mënal leen dara, ku jug mënal leen dara. Daal leen wax ne tëbar rimaaxu ida ijtamaana takassuran wa ida ftaraqna takassarat afrada. Mooy lii nii, bant yaa ngi nii, li ñuy bari buñ baree ànd kenn du leen mën a dammanoo mu diw say bu nekkee aw say, waaye buñ teqali ko rek ku leen bëgg a damm damm ko. Kon bu dul woon dara, ànd bi day sunu njariñ, di sunu doole, di neexi, di bànneex ci xolu bépp murit. Am na nag yoo xam ne nag day yàq ànd bi. Yooyee dinaa ci wax yenn rek. Mooy ba ci jëkk mooy at taassub, muy parparloo. Parparloo moo yàq sunub ànd nun murit yi. Kenn ku ne xëcc jëm ci kër gam bokk, te fàtte ne kër yi du dara lu may ak kër la, genn kër la, muy yoonu murit, Sëñ Tuubaa moom kër gi.
Néeg nag moo fi ne, kenn ku ne kii dëkk ci néeg bee, kee dëkk ci néeg bee, kee dëkk ci néeg bee. Nga bëgg a xëy ne nun waa néeg bii daal, man mi sa dëkk ci néeg bi, sama néeg bi daal mooy kër gi, ñi ci des amuñu solo, loolu du kër gi, loolu xel nangu ko. Kër goo mën a bokk rek ab néeg la ci biir kër Sëñ Tuubaa. Sëriñ boo mën a jokk kookee kam jokk kam jokkaat mënta weesu faw mu teere ji si Ahmadu Bamba radiyallaahu anhu, mooy sëriñum ñëpp. Kon par parlo waruñoo mën a teqale. Te itam man damay wax ne Sëñ Tuubaa buñ seetloo Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana, téere bi mu def ci demu sëñ bi muy xutbatu wamsasin, wax na ca ni Sëñ Tuubaa gaaw bi mu mujj a génn ci jàkka ji, nga xam ne dibéer altine la wuy ji boroomam subhaanahu wa taala, gaaw boobee la mujj a wax ak mbooloo mi mooy na ngeen moytu parparloo. Noonu la ko waxee baat bi ta'assub, na ngeen moytu parparloo. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana neen damaa wax ne ma jàngal aaya bi, damaa jàng suratu Baqara, alif laam miim zaalikal kitaab ba ca muflixuuna, moo leeral ca lam cee leeral, doog ma wax nag ne ma jàngaatal alladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil axirati hum yuqinuuna. Bi mu ko waxee sëñ bi ne ko xam ngeen loolu lan leen ci Yàlla bëgg a moytuloo? Ñu ne ko bon ci baaxee nu jël. Sëñ bi leeral wax ne li leen Yàlla bañal foofu mooy dafa bañ li ñuy wax taasub, muy parparloo la leen bañal. Dafa bañ ngeen mel ne yahood yi ak nasaraan yi. Yahood yi dañoo wax ne nasaraan nekkuñ ci dara, nasaraan ne yahood yi nekkuñ ci dara. Bu ko day mel ne kon kenn nekkul ci dara ci ñoom. Loolu leen suñu borom di bañal. Yéen nag loolu it ba tey loolu mooy ndigalu Sëñ Tuubaa li mujj digle ci jàkka ji ci gaaw bi dibéer altine ñu ci lañ ko noppee gis. Kon loolu bu dara danoo war a delluwaat ci jëfe ndigal Sëñ Tuubaa moom moytu parparloo, ndax kenn ku ne sëb sëriñ moom doy na la sëkk, te jàpp nga ne itam la ngay bëgg ci Sëñ Tuubaa lépp mën nga ko caa amee. Waaye bu mu tax nga sikkal yeneen sëriñ si, mën nga jàpp sab sëriñ fonk ko dayob fonk, te doo sikkal, te doo def itam luy ñàkki teggin beneen sëriñ ba tax ka dëkk foofee di am ak yow jafe-jafe. Ci misaal, bul jàpp ne sa kër gi kese moo diw yoon, mooy murit gi muy dem. Dama am mbokk moo xam ne ku ñu wax Mouhamed Moustapha Diop, dama koy tudd, yëgul dara, danoo ànd ak yeneen i mbokk, am ku koy laaj benn waaye laaj ko ne ko yow fooy siyaara? Fekk mbokk moomu day koo xam ni kër goo dem da nga jàpp ne fii lay siyaar, fii la jébbalu. Ma am ku ma dégg ci mbokk yi ku ko laaj ne ko yow fooy siyaar, mu ne ko man ñëpp la, fépp lay siyaar. Baat boobu di baat bu ma neex, mooy fépp ngay siyaar. Am nga sëriñ, tànn nga ko, fonk nga ko, waaye nag siyaaral fépp. Sëñ Abibu Mbàkke mu baax ma danaa wax ne man Sëñ Tuubaa lay wër te xaw ma fu mu fi nekk, moo tax nag ku ma gis rek damay jàpp ne fii laa ko mën a amee, kii itam mooy Sëñ Tuubaa. Waaw, kon loolu benn la ci gàllankoor yi nga xam ne day tee ànd bee ñoŋ, day tee ànd bee ratax. Ba ca topp mooy lan? Ru'yatu daat, mooy gis sa bopp, jàpp ne yaa gën ñi ci des, jàpp ne ña ci des moom yow bi nga jógee ci sëñ bi yaag sa waa kër, ña ci des fekkuñ fa dara, wala boog ñooñu amuñu solo. Loolu bokk na ci li gën a mën a gàllankoor, li faagaagal sunub ànd. Loolu ci la bokk, mooy gis sa bopp ak jàpp ne yow rekk yaa baax, ñi ci des di nga am baaxuñu, xeeb ñi ci des. Loolu Sëñ Tuubaa bokk na ci li nga xam ne téere yu ma téere yi mu bind foo ci dem rek daanaka dana ko moytuloo murid yi. Wax na ne wa ru'yatul fadli ala gayrika ya axi min aqbahil uyubi fadriya. Sikk si gën a rëy, gën a ñaaw ci sikk yi mooy nga jàpp ne yaa gën keneen. Nit ñi mën nañoo maase jàpp ne yow yaa leen gën, waaye yow nga jàpp ne yaa gën kenn. Boo ko defee rek, Sëñ Tuubaa dafa wax sax ne saa yoo jàppee ne yaa gën ab këlbu, mooy ab dawkat, xamal ne keroog këlbu boobee moo la gën. Fa lasta afdala axi min ahadi li jahli ma tasiru fihi fi gadi, li anna asla kulli naasin aadamu Wa huwa min tiini turaabi faalamu wa kullu man yanduru fawqahu alkilaab fal kalbu xayrun minhu duna lirtiyaab. Loolu Sëñ Tuubaa wax mooy yow jàppal ni gënoo kenn. Saa yoo jàppee ne gën nga, waxuma la doomu aadama, waaye gën nga ab kël bu ab dawkat, jàppal ne yow keroog dawkat boobee moo la gën fuuf. Waaw, jàppal ne boo fekkoon yaa ngi dox, xamal ne dellu nga ginnaaw ay kilomètres yu bare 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 bare. Kon loolu bokk na ci li gàllankoor ànd bi, mooy ci gàttal rëy. Rëy, Sëñ Tuubaa dafa wax ci Masaalikul Jinaan ne mooy sikk wala ayib ji gën a rëy, gën a mat a teqalikool. Fal kibru a'zamu radaili jamia. Yonente bi sax dafa, sallallahu alayhi wa sallam, dafa àgg ci wax ne képp koo xam ne am nga ci rëy lu toll ne lii dee ci we, lu toll ne fépp suuf, yow aljana doo fa dugg. Laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaalu darratin min al kibri. Loolu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Moo tax Sëñ Tuubaa dafa yaroon mag ñi mu àndaloon ci ak woyof ak ñàkk a gis seen bopp. Sëñ Mbay Jaxate, xam ngeen ne dafay wax ne fee jant bay fenke ak fee muy xaloo soxe ji, yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale. Ñaar yi ñoo yem ci moom kembe. Loolu kenn ku ne war na ko bàyyi xel. Saa yoo waxee wax joo xam ni àndut ak i teggin jëme ko ci kilifa, xamal ne ñam àndal moom keroog yow it daal nañ lay tàmbalee xool bët boo xam ni dootuñu la joxati benn worma, dootuñu bëggatee mënatee def ak yow itam. Kon wax yi nga xam ne moom la ñuy wax, muy wax joo xam ne ay tuumaalante wala ay jëwante wala sikk sàkka ci nit, wala di ko tuuma yuñ koy tuumaal rek nga bëgg koo dëggal, wala di ko reetaan ci ay mbir, yooyu yëpp sikk la soo xam ne day faagaagal ànd bi, da ko yàq. Sëñ Tuubaa dara wax ne: adim li wajhillahi qawlal xayri wa bil lisaani laa tamil li dayri. Na nga saxal ci sa làmmiñ wi di ci wax lu baax te Yàlla rekk tax. Bul ko wax ngir bëgg lu neex nit ñi wala luñ lay defal wala leneen ak leneen ak leneen. Wax ko ngir Yàlla kese tey wax lu baax kese. Wala takun multamisan lil asaraat la Sëñ Tuubaa wax, mooy bul gëstu sikki kenn, yow na la sa sikki bopp doy. Loolu la Sëñ Tuubaa daa digle. Bokk na ci yooyu yi nga xam ne itam day tax rata du ànd bi du mën a ratax ni mu war a rataxe, mooy iñaanante ak soxarante ak noonoo ak bañante ak lu mel ne sa mbokkum taalibe dara dal ko nga yéene ko ko, yooyu day yàqub ànd. Sëñ Tuubaa dara wax ne: amma taxaasudu fali shaqaawa. Iñaan moom da leen di sóob ci dund gu naqari ak texee di ay naqar ak ay jafe-jafe ak ay problème rek la leen di indil. Moo tax na ngeen ko génne ci seen xol, yéen murid yi. Wala tabaaxadu wala taxaasadu, bu leen iñaanante mukk, na ngeen ko génne ci seen xol. Loolu la Sëñ Tuubaa digaloon. Ba tey itam bokk na ci li nga xam ne day yàq ànd bi, mooy ñennati waxkat yoo xam ni dañoo mel ne sama classe gi, di wax waxiinu parparloo woo xam ni lañ ca jublu mooy lu ñu am ba def ko, ba dunde ko, mooy dunde Sëñ Tuubaa ci gàttal. Sëñ Tuubaa mooy commerce bi gën a dox tey ci àdduna, ci suñ réew mi bokk. Soo dee wax ci Sëñ Tuubaa te ñime Yàlla dara, su la neexee 3 fan nga am alal jurul jeex, ndax murid yi bëgg na Sëñ Tuubaa te seen alal Sëñ Tuubaa leen ko gënal. Boo ci dee wax ñu di la ko jox. Boo ragalul Yàlla nag, da nga fi ne di wax waxin woo xam ne day yàq ci biir murid yi, waaye dara neex murid yi nga toogal. Bu ko defee nag ñu di la jox alal ngay dund. Yow booy faatu di dem sawara, murid yi moom bu ñu faatu dem àjjana. Sëñ Tuubaa moo waxoon ne: sarrul wara alladina yaxuduuna bi diini amwaalan wa yakuluuna. Ñii dunde diine, ñooñu ñooy ñi yées ci ñi li Yàlla sàkk. Loolu la Sëñ Tuubaa waxoon. Kon loolu it bokk na ci li yàq ànd bi, mooy ñennati waxkat yoo xam ni discours bi ñuy wax ni du discours buy defar, du discours buy boole murid yi, waaye buy tasaare murid yi la, bu leen di teqale la. Bokk na ci li nga xam ne itam day gàllankoor ànd bi, mooy ay mbir yoo xam ne Sëñ Tuubaa jële woon na ko fi, waaye nun tey dañ koo delloo si waat. Mooy ci sunu société yi dafa am ay classe sociale.
Dafa am lu ñu daa tuddee géer, am lu ñu tuddee ñeeño, am lu ñu tuddee jaam. Géer ñoom ci cosaan mooy ñi nga xam ne daanaka yenn métier yi yu suufe yi dawuñu ko def. Ñeeño mooy ñi nga xam ne dafa am yenn métier yu ñuy def yoo xam ni mooy lu mel ne aw ay téere ñu lay wax wuude, wala muy tëgg, wala ràbb, wala yet, wala xam histoire nit ñi ak démb di ko nettali. Loolu ay métier yu am solo la, yu mënta ñàkk ci société bi la. Am na lu ñu daa tudde jaam, mooy buur yi fi nekkoon nañ daa xaar ba guddi ñu ne dëkk sàngam koo fanaan tey ab jaam nga. Noonu lañ daa tàdd jàppe nit ñi jaam, mooy tooñ ci tooñ rek lañ ko tegoon. Loolu Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee mën nañ ne da ko fee jële woon ba mu set wecc ci biir société bi mu taxawaloon. Murid yi yim yaroon kenn xàmmeewu ci woon kii géer la wala kee ñeeño la, ndax da daa jël ci ñeeño yi di may géer ñi, di jël ci géer yi, di jël ci géer yi di may ñeeño yi, da leen daa boole ci ay sëy. Yemul ci loolu, da daa jël métier yi nga xam ne moom la ñii daa def di ko jox ñele, jël ñele lañ daa def muy doomi seex si ak doomi soxna yi lañ daa def muy koy def loo ñii nga xam ne dawuñu def lu mel noonu. Noonu la ko jaxase woon ba mujj loolu amutoon. Daa leen xamal itam ne waalam bi annama tafawutal wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Mooy li ngay gëne nit mooy nga ëpp ko ragal Yàlla, wala nga ëpp ko xam-xam, wala nga ëpp ko diine. Loolu moo tax nga gën ko, waaye leneen taxut nga mën a gën nit. Ba tax na ko ñim yaroon loolu dafa génnoon ci ñoom, mujjoon yooyu xàmmeetuñ ko, waaye fi ne nii dellu si nañ ko. Yooyu nag ci liy tasaare, dégg nga am ànd bi ak li ko yàq léeg-léeg ak li koy xajamal ci la bokk, ndax day àgg ci duñu nangoo tey ànd ci ay sëy, te loolu boo ak yenn yu bari bari day daal dugg si. Loolu bu ma ko tënkee, xanaa ma yokk ci rek mooy jëfalante bi ñu di ko teg ci lislaam. Sëñ Tuubaa dañoo waxoon ne wala takun muntabida sharia, bul wàcc mucc sharia. Lépp looy jëflante mu néew mu bari nga di ko jëflante ak sa mbokk taalibe na tegu ci kaw lislaam. Bu dee bor bind leen ko mu wax la kañ lay fay. Waaye fi mu ne bari na murid yoo xam ne mënatuñ ñoo dimbalante ci wàllu, xam nga lebal nit ki bor, kooku liñ la ci fay leble boo ko defee liñ la ci fay moo ëpp fuuf liñ lay fay ci sarxe, moo gën fuuf sarxe, moo ëpp doole sarxe. 10 lañ la ci fay boo defee benn, waaye leble moom 18 la yonte bi wax ne moom lañ la ci fay. Te loolu léegi kenn mënatu ko def léegi, ndax koo lebal du la fay, wala mu jaay la ci ak taalibe ak sëñ bi noo bokk sëñ ba du la jox lim la war a jox. Sëñ Bay Jaxate wax na leb ak leble ak gàddu nit, yett yi ku koy def leelu bon xëy ko dal. Loolu sëñ Bay Jaxate, leb ak leble ak gàddu nit, yett yi ku koy def leelu bon xëy ko dal, mooy jamono ja yàqu ba fi ne yooyu li muy baax baax ku koy def daanaka lu bon xëy la bon, mooy da nga am jafe-jafe. Loolu nag li nu ko indil mooy ñàkk a teg jëflante yi ci ka sariya ni ko Yàlla bëggee. Masalan nit ki buy jaay di waaj jënd dara, su lislaam day bañ nga ñëw yàq waxaale mi fay lu ëpp, wala muy ngoro fenn ba sori ca nga ñëw yàq ngoro ga yow it dugg si nekk jamaale ak moom. Yooyu yëpp dafa lislaam da ko aaye. Léegi nag su fekkee ne tënku nañ ci lislaam, loolu dañuy may jëflante yooyu yi nga xam day yàq ab ànd du dugg si ci suñ biir. Loolu Sëñ Tuubaa digaloon noonu bu yàgg na leen bu leen wàcc sariya, dee leen tënk seen jëflante yépp ci sariya. Loolu yi day defar ab ànd. Kon ma jeexal rek ci yi nga xam ne dafa war ci mboolem murit bu ne mu sàmm ko, te muy luy rataxal ànd bi. La ca jiitu nga xam ne murit bu ne bu ko defoon ci xolam, léegi ñu gis ne ñun ñëpp benn la ñuy doon, nooy bokk benn xol, bokk benn jubluwaay, bokk lenn, di yëkkateendoo, di dalandoo, kenn du jëw sa morom, kenn du am looy xebat ci sa morom. Loolu mooy lan? Mooy bëgg Sëñ Tuubaa gu wér. Sëñ Tuubaa bëgg ko, sama classe gépp a koy wax, kenn ku ne mi ngi koy wayantoo, waaye bëgg Sëñ Tuubaa lu jafe la. Am na ñoo xam ne bëgg nañ Sëñ Tuubaa la ñuy wax, waaye seen bopp lañ bëgg, parce que Sëñ Tuubaa mooy seen, ci la ñuy dund. Ginnaaw ci la ñuy dund nag, lépp lu koy yokk day tax ñoom ñu gën cee mën a dund. Ñooñu kon xëy na ñi ngi wax ne bëgg na Sëñ Tuubaa, waaye seen bopp lañ gën a bëgg.
Bëgg Sëñ Tuubaa dëgg dëgg nag dana la sóob ci nga bëgg murit yépp ak jullit ñépp ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa. Kon nàmm bëgg Sëñ Tuubaa ci suñu xol te muy dëgg bu wér, loolu yi bokk na ci li mën a tax nu xëy suba nu ñëpp suñ diggante yi ratax, nu ànd ànd boo xam ni dara lu ko yàq du ci ne. Ki bëgg Sëñ Tuubaa, xeeti murit yépp ak lum doy waar doy waar, di nga ko xool bëtub yërmaande ak bëggub ñeenante ak bëggub cofeel ngir liñ koy tudd di tudd Sëñ Tuubaa. Ki ko bëgg dana bëgg njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Doo xeebat benn sëriñ wala kenn ko askan ci moom. Taalibe ñépp ngay maase bëgg ngir Yàlla. Ku ci def lu dul noonu itam di nga ko xool bëtub yërmande. Boo ko mënee labiré, labiré ko, waaye du tax nga beddi ko wala nga tex ko fële wala nga di ko nga yàq sa diggante ak moom. Kon bëgg Sëñ Tuubaa bokk na ci li gën a mën a defar sun diggante. Bëgg Sëñ Tuubaa gu wér nag, gu bokkut ak woote yii nii. Ba ca topp mooy lan? Mooy tënk suñ bopp ci ndigal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa digal na ndigal yoo xam ne buñ ko jëfe woon tey danañ doon force boo xam ni ñëpp a leen di bàyyiwaat xel. La ci jiitu mooy lan? Sëñ Tuubaa digal nanu nu bëggante, wax na ne taxaababu fillaahi dil jalaali. Digal na itam murit bu ne, Sëñ Tuubaa digal na la bul gis sa bopp, na nga wàcce sa bopp. Wa an tara annaka lasta mustaxiq shay'an min at-ta'zim. Bul jàpp ne yelloo nga dara ci màggal. Yow jàppal ne da ngaa war a jox cër murit boo gis rek. Bal i'tabir min nafsika al aadaaba wala tutaaliban bihi al ashaaba. Sëñ Tuubaa di wax ne yow fexeel ba li nga war a joxe ci cër ak worma na nga koy joxe, waaye bul sàkku kenn fay la ko. Masalan tey fóon loxo bii nga xam ne ak jaamu Yàlla la, mooy fóon loxo waaju baax. Xam ngeen ne tuyaa baa ngi ci boo ko defee ngir Yàlla. Bari na ñoo xam ne ci nun bu ñu nuyu ni dañu xool kii fu mu bokk, ndax noo bokk kër wala bokk nu mu def ak sama sëriñ, nga doog a seet ndax na nga koy sujootal wala doo ko sujootal. Kooku même sujoot bi nga sujoot yaa ngi sonal sa bopp, doo ci am benn tuyaaba te da nga yàq sa temps. Kon yow Sëñ Tuubaa dafa dig, danoo digloon bu yàgg, mooy fexeel ba cër bi nga war a joxe, joxe ko ngir Yàlla te bul sàkku ko la ko fay. Sëñ Tuubaa daan wax ne ni nga bëgg nit ñi def la ko rek, fexeel ba def ko nit ñëpp. Wa kun maa annaasi jamian dahra kama tuhibbu an yakunu maaka, jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Sëñ Tuubaa dara wax ne itam fexeel ba jokk ñëpp. Waxuma ne ñi nga xam ne dañoo am ak yow ay relation yu baax, waaye ñi la dog dog seen diggante yow, fexeel ba jokk leen. Wasilatun li kulli shaxsin qataa wal birru aydan fantabih wattabia wa yajibaani yaa axi fi rahimi wa walidin walaw li shirkin yantami. Na nga jokk mbooleem jëmm ju la dog, yow doxal jokk ko, di ko nuyu, di ko jox cër, di ko jox worma, te bul seet ba xam mi ngi la koy fay wala déet. Sëñ Tuubaa digaloon nañu bu yàggit na ngeen rafet njortu, wa xasini zanna bi kullil xalq. Lu sa mbokkum taalibe def na nga ko firi piri mu rafet, tawil ko tawil bu rafet. Xamal ne xam naa ne lii la ci war a jublu, waaye bul ko tawil mukk tawil bu ñaaw. Ba tey say wax nga nooyal ko, di wax lu neex a dégg. Wa layyinil qawla li kulli naasi fa innahu min siyamil akyaasi. Mooy say wax na tegginu, na nooy. Dinaay nettali léeg-léeg teggini murid yu njëkk ya. Murid yu njëkk ya, xam nga dañoo am ay teggin. Naa ci nettali xissa boo xam ni dañ ma wax, dafa am ko ma ko nettali. Ginnaaw bi dañ ma ne sëñ Mat Lamin Jóob, sëñ Mat Jaw Paxa moo ko defoon. Sëñ bi fekk na biñ ma koy wax, mooy sëñ bi dafa laaj lu yëngu. Nee na waa ji am mag mu ne ko bu ma ci amee ndigal dinaa nettali li yëngu lu mu doon. Sëñ bi ne ko am nga ci ndigal. Mu ne ko jaamu bi Yàlla la bu xeeboon wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur, doon ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal. Borom wërsëg wa fekk ko fa, ñu ànd ñoom ñaar jiit la di yokk seeni jéego. Tuut tànk yowoon ca pénc ma di leen yokkale jéego bi, loolu moo indi yëngu bi. Mu mel ne ka jiitu woon lañu dab ba di ko tegu ay bant. Nga gis ne kii nettali na ab xew-xew te dara ci tooñ nekku ci. Baat yi baat yu tegginu la, yu worma, yu ànd ak worma ci ka nga xam ne moom lañ jàpp ne moo tooñ. Kon delloo si waat nag waxiin woowu, waxiinu teggin woowu, loolu bokk na ci lii rataxal sunu diggante ak Worma, Sëñ Tuubaa daa wax ne wa kullu man sama alayka tukrimu wa kullu man saxura anka tarxamu. Nit ñi ñaar lañ, ku la féete kaw ci mag nanga ko jox worma ba mel ne doomam, bu la yónnee sax nga daw. Ku la féete ndaw nanga ko jox, nanga ko xool bëtu yërmaane ba mel ne waajuram ci moom. Sëñ Tuubaa dara wax itam ni ngay jëflantee nit ñi, wa kuffa anhumul ada wa aatihim xuquqahum wasbir adan min naxwihim. Nit ñi bul ci lor kenn, te kenn ku ne àq jim am ci yow nanga ko ko jox ba mat sëkk, te it lor jiñ lay teg nanga ko muñ. Lii kay bu ko murit bu ne defoon jafe-jafe du am. Àq ji nga xam ne moom la nit ñi am ci yow nga jox leen ko, buñ la loree di la def lu la metti nga muñ ngir Yàlla. Sëñ Tuubaa daa wax ne wasbir ala sabbi wala tujib ahad, na nga muñ ŋàññ yi ñu lay ŋàññi te bul tontu kenn, bul tontonte, bul xasante. Mag ñaan Sëñ Tuubaa ci loolu lañ nekk. Xam ngeen ne tubaab yii ak nooni lislaam yii nii lu ne yàq nañ ko seeni der, te kenn mës a dégg menn mag mu tontu. Bari na yu ñuy nettalante tey, kër goo dem am na seen nettali bopp yu ñu xamal ñeneen, xëy na jàpp ne ñooñee ñoom ñee xëy na xamuñu loolu, fekk ñoom it am nañ yeneen nettali yoo xam ni ci ñii la jëm, te jàpp ne ñoom ñi xamu, te lépp lu ñaaw la loo xam ne ma nga jóge ci tubaab ya, noonu lislaam yi. Kon bu kenn ku ne fexoon ba téye saw làmmiñ te bañ a lor benn mbindeef ci wax ak ci jëf, te Sëñ Tuubaa dajaa teg ne fahdurhum wastur alayhim abad, mooy na nga leen di dogal ngant te di leen suturaal sa kem kattan. Yastur laka al awrata rabbuka gadan. Soo ko defee boo léegi yowmal xiyaam suñu borom dana la suturaal. Li nga xam ci nit ñi na nga ko nëbbu, teg ci sa baar sa tànk ngir Yàlla. Soo ko defee yowmal xiyaam Yàlla da lay suturaal say mbir, kenn du ko wane ca kanam nit ñi, kenn du la weer ci kanam nit ñi. Sëñ Tuubaa danaa wax ne képp ku bëgg ngërëmul Yàlla, te danaa wax ne xam nga murid bi jenn yitte rek la war a am, muy wut ngërëmul Yàlla. Idil muridu laa yuridu abadan xayra rida rahmaani. Waaye danaa wax ne ngërëmul Yàlla loolu mi ngi ci sa mbokk mii, mbokkum taalibe mi ak mbokkum jullit sax, nga bëgg ko ngir Yàlla kese, bëggal ko li nga bëggal sa bopp. Man habba lil axi alladi yuhibbu li nafsihi radiya anhu rabbu, la Sëñ Tuubaa daan wax. Sëñ Tuubaa dana wax bul yem ci loolu, yow dee leen xidmaal, dee def xidma, mooy loo man ci defal ko sa mbokkum taalibe ci lu baax na nga ko ko def, na nga ko ko defal ngir Yàlla, bul ci sàkku ak fay, bul ci sàkku moo kenn xam ko wala ñu lay sant. Bul yem ci loolu, buñ la dee tooñ di la lor it na nga leen jéggal te bu leen topp. Loolu boole kook li sëñ bi wax ne duumu ala siyaadi nafsin abadan wa xarbi seytaanin wa saydin lil huda, mooy na ngeen saxat ci di xeex ak seen bakkan ak di xeex ak seytaane, ba bu leen ko may benn buntu bi yàq bu muy yàqe ànd bi. Te itam ngeen di def ak njub ak lu baax, ngeen sax ci ndigal yi. Mën nañ ne ay waajibaat la, warteef la ci murid yépp ñu jëfandikoo ko, ndax ndigal Sëñ Tuubaa la, su fekkee ne li ñuy woote dëggu na ci nun. Te lii de kenn ku ne ci nun xam na ne waxuma la yépp, waaye xaaj bi rek buñ ko jëfandikoo woon, suñ diggante tey dana ratax, ñëpp danañ doon benn, danañ yéenante jàmm, danañ bëggante ngir Yàlla, te bu waa danañ doon force boo xam ni ci wàll yépp, force spirituelle, quwwa ruuxiya wa diiniya. Xam ngeen ne adduna bi fi mu ne nii mi ngi jëm ci wàllu ruuxiya, ruuxaaniya, spiritualité, fi la adduna bi jëm. Ñi gëstu yépp loolu lañ gis. Boo gisee réew yu tubaab yi ñu bari ñoom ñi ngi gëstu tasawuf, di ci dugg si, di gëstu lu ñuy wax bouddhisme ak ñeneen ak ñeneen, yeneen yi nga xam ne ñoo xaw a jëm ci wàllu ruuxaaniya. Kon lii ni buñ ko jëfandikoon dañ nekk force ci wàllu ruux boo xam ne adduna sépp danañ ñëw jariñu ci Sëñ Tuubaa ci wàllu googu. Waaye danañ doon force économique boo xam ni diir bu gàtt danañ yëg développement ak avancement boo xam ni danañ xam ne ànd biñ ànd di dóorandoo, defandoo, doon genn kàddu, doon benn loxo moo nu ko may, ak benn xalaat ak benn gisin, muy ni Sëñ Tuubaa bëggee. Waaye danañ doon waa force politique ak force yeneen wàll yépp, danañ ca nekk kàttan goo xam ni kenn du ko mën a dumóoyu, kenn du ko mën a jëlale. Noo ngi ñaan Yàlla defal nu tawféexi Ci daraje bis bi ak borom bis bi, Yàlla boole xol yi, tàppe xol yi, def nu nuy jenn jëmm, na ko yonte bi sallallahu alayhi wa sallam: mathalul jasadil waaxid ida staka minhu udwun tadaa lahu sairu al jasadi bi shahri wal humma. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.